Gaston Production présente le cadeau du nouvel an.
Mbokk yi, le 1er janvier 2023 ca Arène nationale, Balla Gaye numéro 2, le fils de Double Less, gaynde Géejawaay gaa ngi noonu, xale bi nga xamante ne saa bu Géejawaay soxlaa mu jëli ji andi. Mu war a jàkkaarloo nag ak Boy Niang numéro 2, le fils de De Gaulle. Càppaacoli baa ngi noonu, ki nga xamante ne ni moo nekk ci xolu waa Pikine. Moo tax ma ni c'est le combat de tous les temps.
Laay dàquma bëri, dàquma xeex. Bu ñu wuree ci bëri, nga xam ne moom dàquma bëri, dàquma xeex.
Làmmiñ nag aslem la. Nga nekk di wax lu la neex. Tamit ku daan sarax moom bu ko neexee wax dëgg Yàlla.
Daanu ñeenti yoon ci làmb yéeme woo.
Kuy takk ngeen mën naa la jàngal bëri.
Balla Gaye numéro 2, Boy Niang numéro 2. En live pay-per-view ci seen affiche.com.
Bismillah rahmaan. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Seydina Mohamed, sant suñu waajur, am de di leen ñaanal waa Lutte TV, di rafetlu seen taxawaay, ndax àddina nii la rek. Waaw, mi ngi noonu da. Boo gisee tey àddina bi dara mënatu fi réer, am de, ndax chaîne yi nga xam ne ñoom ñoo bëri ne ci dëkk bi, am de, looyu waay di nëbbu tey wala ngay njublang, lépp day leer ci ngeen leeral ko. Di leen ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am taxawaay, Yàlla na taxaw seen bis darajey Seydina Mohamed. Amin.
Tey la tribunal charia bi lan lay àtte? Ndax yaa ngi waajal lu rëy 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 rëy, muy màggalu ñaari rakk yi mu war a am ginnaaw suba. Batika ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay jege ñaarem, lan lañ ciy waajal?
Waaw, dëgg la, ñaar rakkee rek di def xool na ma ko daan defee rek. Boo dee xool tey 95 dañ ko tàmbali ba soñ jonte, ma nekkoon xale bu ndaw ne ci kuréel géej di baas di baas di baas, xam mbiru Sëñ Tuubaa bu yàggee day dem. Léegi comme da boo gisee tey Sëñ Tuubaa nga ne di liggéey liggéey, dem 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 dem, ñaar rakkee dem na ba nga xamante ni léegi kër yëpp dañuy togg, barke Alxuraan, di yóbbu sa tante bi, di jox nit ñi, di berne nit ñi. Bu ko defee ba ma demee xam ne nag léegi comme suñu borom yàgg naa fa, léegi foog ma commencé nag di berne nit ñi, di yóbbu ci ñaar rakk yi, ndax liggéey Sëñ Tuubaa chaque jour fu Sëñ Tuubaa teg tànkam rek marque boo xamante ñëpp dañ fay jaarat. Ndax jóge nañ ci màggal gi, léegi dañuy ñëwaat le 21 septembre, mooy fi mu jullee ci géej gi, maa ñaar rakk yooyu la ñuy màggal. Sëñ Mourtala jiite na ko, am déet, sëñ maanaam sëñ Bas Baara muy sëriñu Balla Gaye jiite na ko. Kon ñu bëri daa nga xam ne jiite nañ ci ñaar, nga xam ne kon ñaar rakk yi fi cosaan la, ñëpp a ko xam. Léegi nag bi ñaar rakk yi ci boobu ñu ko woo ñëpp àddina bi, le 21 septembre la, ñëpp di leen ci woo daal. Ku nga xam ne defoo dara, ñu ngi lay woo ci ñaar rakk yi. Man fii laa koy màggale sama ko togg bâche, woo doomu aadama yëpp ñu lekk ba pare, li si des ñu jël yooyu ñu yóbbu ci ñaar rakk yi, ndax liggéey Sëñ Tuubaa loo ci def rek triple la, mi ngi noonu, triple la Yàlla di fay.
Ban njàngat nga def ci kii ren, màggalu ren?
Waaw, màggalu ren gi tey man mu tey màggal, man màggal dañ may jaax, ndax màggal bu ñëw bu demee nga ni bii moo daax bu ne man loolu daf ma jaax. Barke alxuraanu kër, màggal gi dafa yéeme yéeme goo xamante billaahi wallahi, màggal gi neex laa la wax ni jàngi xasida yi foo, barke alxuraanu kër. Di ñaanal daal li nga xam ne Sëñ Tuubaa daal da ngay xam ne liggéeyal na borom bi, barke alxuraanu kër. Sëñ Tuubaa daal liggéeyal na borom, barke Rasulullah. Moo tax Sëñ Tuubaa kenn mënu koo bañ, ku ko bañ juutu, barke alxuraanu kër. Sëñ Tuubaa dafa liggéey. Mais Sénégal dafa am ñoo wax yor seen jikko yoo xam loolu rafetul, barke alxuraan. Kaay leen sant le ma Yàlla, man nga xam ne loolu rafetul. Fii ji nga taxaw ci géej gi julli, xam ne loolu Yàlla rek bu ñëwee nag tey koo defoon foog ñu màggal la, sant la, billaay. Mais Sénégal dëkk bi da nga doo xam moo tax àddina boo ci nekkee nit ku ne da nga war a xam loo xamante ne ku mel ni Sëñ Tuubaa am déet référence ci àddina, ki mel ni El Hadj Maay fi référence ci àddina, Bu Kunta Ndiassane, Cheikh naa Cheikh Saad Bouh Maam Limaamu Laay, Bu Kunta Ndiassane, am déet, ñoom ñëpp nga xamante ni référence la ci àddina, mooy tarixa yi nga xam am Cheikh Omar Fouti borom Jawatu Kamal, ñooñu nga xamante référence lañu, mënatuñu am loo xam ne ñu gën ni ñoom. Am déet, da ngay xool tey Sëñ Tuubaa jógi julli ci ñëwaat tey màggu Tuubaa nga ñëwaat, te noonu lay demee, gàmmu gi ñëwaat ñu attaqué waat ko, nga xam ne loolu tey lu baax la, Lamine, barke alxuraan ko. Kon buñ ci nekkee nit ñi, am déet, nañu changer seen comportement, nañu xamante ni murit, am déet, dafa baax ci àddina bi, Tijaan dafa baax ci àddina bi. Loolu comportement la, xaatu laayeen ceen ba bàyyiwuma kenn, mais ak nañu waxante dëgg, mais contrainte bi def lii bu kii ñëw, loolu baaxul, loolu Yàlla bëgg ko. Nañ def très attention, dee day bette. Chaque jour ma wax ko, am déet, mënoo taxaw di wax lii wala wax lii, suba nga wax lii, man bëgguma loolu. Comportement Yàlla moo ko santaan. Nit boo amee jàmm yéene ko sa morom, lu jaadu boo ko nattee sa bopp ba nga xam ne lii jaadu na, am de, yow xamal ni jaadu na pour ñëpp. Tey boo nattee sa bopp ba nga xam ne lii kat jaadu, ba ma fi joxee ay ne mën na am gàllankoor, xam ne jaadu pour kenn, l'islam loolu lay atte. Am de, boo bëggee, boo feebaree melal ni maa feebar, kee bu tawatee melal ni moo tawat. Loolu bu ñu ko defee comportement day bëri ci àddina. Mais Sénégal mattante bi bëri na, Xooxalante bi bëri na. Am de da ngay gis ñoo xamante sax jël ay nilaar yoo xam tekkiwuñ dara, ñu jiital leen, bàyyi borom diplôme yi. Gis nga yooyu yëpp ay comportement yooyu bu yonente bi waxoon ne boo ko bëggee gis xam ne àdduna mi ngi waaj a tukki. Barke alxuraan, da ngay gis ñoo xam ne ñooy jugee ci àll ba, yoruñu dara ci bopp, ay kaw kaw yoo xam ne ñëw ci capital di xëccoonteeg étage. Loolu boo ko gisee xam ne àdduna mi ngi waaj a tukki. Barke alxuraanu karim, da ngay gis ñoo xamante ni am de jigéen bu demee ba nga xamante ni commencé di jaay boppam wala dara, nga xam ne yooyu yonent waxoon na ko, yooyu boo gisee nga xam ne àddina mi ngi tukki. Kon nit ñi nañ delluwaat ci Yàlla, xam ne dee day bette, dee day bette. Chaque jour ma wax ko, bu doon ñëw par ordre, ah Non, dëgg la de, bu doon ñëw par ordre, barke ñëppay dem àjjana, mais désordre lay ñëwee, Lamine.
Li nga koy wax bari na.
Barke alxuraanu kër, kenn xamul kañ la ak naka la ak naka. Moo tax boo yéene sa bopp lu baax, yéene ko lu baax. Man bañuma kenn, man murid saadix la. Am de di ñaanal waa kër Maam Jaara Mbàkke yi nga xam ne fa laa dal. Am de di ñaanal suñ soxna Ndey Asu, di ñaanal tey Cheikh Abdou nga xam ne mooy kilifa kër gi. Am de tourné waat dem ci waa kër sëñ Mbàkke Fadiama, di ñaanal maam Cheikh Asta Waalo mi nga xamante mooy xalifa bi. Am de di ñaanal sëñ Fallou Guédé mi nga xam ne sëñ Guédé Mbàkke moo ko jur, nga xam ne mooy galas nga xam ne mooy jiite jumaay Tuuba. Ñoo ñëpp samay ma am de samay kilifa, ndax magam bu jigéen sama waajur lañ ko tuddee, muy sañ sëñ galas miy jiite jumaay Tuuba. Magam bu jigéen maam Anta dafa nelaw, sama yaay lañ ko tuddee. Kon man yàgg naa ci yoonu murit, barke alxuraan ko. Mais dal dal beeg yuuxu ni sax sikkim bu mel ni moustache wala yooyu ñun yëngaluñu. Ñun sëñ Tuuba boo koy liggéey da ngay ànd ak dal ak dalle. Am déet, ndax sëñ Tuuba Mbàkke Mbàkke yooyu nga su si nuyu ne da nga gis dañoo sedd guy. Waaw, yuuxu taxul kërëb kër lépp da ngay def wàññi nànk nànk nànk, mais yuuxu kii nii am déet, mel ni ku reeree ñay wala reeree am ñun ku reeree ñay, ñun dañoo wor ngir sëñ Tuuba. Am déet, am déet, mi ngi noonu. Sëñ Tuuba lekk yooyu soxlawu ko, comportement la jàngale, yar ak teggin. Toog yi ñun rek dañ ci xam nit ki am na comportement la amul comportement, ak hygiène de vie, loolu dafa bokk ci comportement. Am déet, di ñaanal addina bi yëpp.
Nga ne ku reeree ñay?
Ki reeree ñay ci boppam di paaxar paaxar boo ñun boo reeree ñay ñun ñu woor amul, dañ lay mujj gañe.
Mais ki reere xaru
Waaw, ku reeree xaru misin nga xam ne xaru misin la reeree, mais ñun buñ ku ci reeree loolu ñun dañu woor, xam ne diinee tax ñu siy woor. Barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi Dëgg rek, ku la ëpp diine, barke alxuraan, boo xoolee ci comportement bi da nga koy xam, barke alxuraanu karim.
Daa mel ni yow dëgg rek la.
Am de di ñaanal tey ji xalifa murid yi, am de comportement am dafa rafet, barke alxuraanu karim. Di koy ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ay junni junni at, ndax al lii mu def ci dëkk bi tey lu ku xewle am de xalifa bi tey jël na dara ni la jo ku xewle nga xam ne loolu comportement la ci xalifa murid bi. Di ñaanal porte parole bi, am de di ñaan, bàyyiwuma kenn, boo limee daal da ngay jum, barke alxuraan. Ndax sëñ Muntaxa Bachir, billaahi wallahi taala, kilifa gu kéemaane la, barke alxuraanu karim. Yàlla may na ko te am na diine, am na hygiène, am na comportement. Ba di ñaan Yàlla kay Yàlla taas ñu ci barkeem, ndax àdduna noonu lay demee. Am de Sénégal nag chaque jour ma wax leen loolu, ni dañuy jàppalante. Murid tey boo gisee sax kenn wax dara murid, jarul sax ngay attaque di ko fas, bàyyi léegi sëñ bi mën na fajal boppam. Loolu la sama rab di bañ a dégg. Di wa def kee sëriñ nga ne xaaral ba ñëw attaqué ko, yuuxu kër kii, yooyu rafetul. Man du ma attaqué kenn, barke alxuraan. Waaw, man lépp damay teg sama lii, ndax dama am kilifa, dama am sëriñ. Am de mi ngi noonu. Tey sëriñ bi bu waxul rek tey ji ànd rek dar rek, mais mi ngi noonu. Àddina sëñ Tuubaa lépp da koo dal ba lii mu am. Sëñ Tuubaa tey bu xeexoon am nga xam tey mënoon na xeex, mais xeexul. Lépp loo ko def rek, lu waaye def mu ni jéggal naa la ba suñu borom may ko lii. Muñ dafa baax ci doomu aadama, mais Sénégal mooy ñu muñ. Koo gis ku wax ku ndaw rek foog nga attaqué kër pour ñu ne kii mooy murid, kee yooyu yëpp du murid. Murid dëgg day muñ, murid dëgg day muñ. Lu mu dégg dëgg ko ci tànkam, seet lu yàqu mu ñaw ko, xool lu xotteeku mu ñaw ko. Loolu mooy comportement, hygiène de vie. Jarul xay-xay. Man du ma attaqué ku Yàlla bi, du ma attaqué dara. Da ngay am loo xam sax dañ ñëw xay mu metti ñu, mais da ngay bàyyi Yàlla.
Mais ku def nag su dul noonu, ku ëppal nag noo koy?
Waaw, ku ëppali nga mën a muy ëppal boo xamante ni ñëwoo fekk sama sëriñ mbéj ko wala nga mbéj ma, yooyu foofu la defante neexee. Waaw, mais ay diw wax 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 rek, wax wax du dara. Am na di wax li wala di wax loolu amul, yu bokkul. Di wax loolu xamul, diw lañ jàpp ci loxo bi, loolu la lislaam santaane. Mais diwa wax li, diw nee na xar mee ñëwul woon nen yeeg yooyu amul, kenn soxlawul lool. Da nga naan diw kay lañ jàpp ci loxo, mais waaw, foofu la jëf. Waaw, preuve foofu la jëf li, mais ay yooyu amul njariñ, loolu amul njariñ. Nee nañ wax sëñ Touba rek muy jëf, mbiram di gën a yokk. Sëñ Touba lii muy gën a yokk, loolu mooy yoon, ndax dafa na muñ. Ku muñ Yàlla ñëw, ku muñul suñu borom du ñëw. Muñ Yàlla da ngay ñëw, ku yàgg ci teen baak fekk la fi. Sëñ Touba dafa muñ, lu ne lañ ko def, natt yi kenn xamul lu mu toll, barke alxuraan kër. Boo xoolee ay natt sëñ Touba kenn xamul lu mu toll. 1902 ñibbi si taxul mu am nekk ci jàmmam. 1903 mu dem Gànnaar, 1907 mu dem Ceen Jolof, 1912 mu ñëw Njaaréem, 1914 Cheikh Abdoulaye gën a jamono, même 14 boobu Cheikh Abdou Khadir gën a jamono, 1915 ñoo ne ko diplôme mu ni bëggul, 27 mu laax. Yooyu yëpp sëñ Touba nga xam ne toogul ba 27 mu laax. Xoolal loolu, barke alxuraan ko nga xam ne àddina bu ñu ci nekkee am ndokk ba ñu amee ku mel ni Serigne Touba rek. Billaahi wallaahi taala, man Serigne Touba du ma doy, moom laa bëgg, bu ma yeewoo moom lay xalaat, moom lay nooyee, moom lay lekki, barke alxuraan ko. Loolu Serigne Touba dafa yéeme ci àddina, barke alxuraan. Ñëpp nag boo ko defee xam ne àddina nii la, mais Sénégal nangootuñu def lu leen neex, lu leen neex la ñuy def. Mag yi nga gis ñoo xam presque ay plus de 70 ans ne ca stade ba Am de, ñii ne ca tànn biir ba, ñii ne ca resto ye raaya, am de, ba nga xam ne restaurant jékkul. Ndax da nga xam ne resto jékkul. Tey da ngay dem resto ànd ak say jabar, gis xale bu ndaw boo xam sol colin goo xamante ni barke alxuraan ko yow say doom dañ koy wan nga xam ne loolu rafetul.
Resto jekkul.
Resto kilifa du dem resto.
Lu tax?
Dafa ñaaw, lislaam bugg ko. Waaw, ñu fay jaay ginaar ak bulete ceeb, dafa ñaaw, lislaam bugg ko.
Loolu kañ la?
Loolu man maa ko tere, kilifa du dem resto, xale moomam resto.
Yow ko doo dem resto?
Soxlawu ma ko fa dem. Ba ma fa demee yàlla nañ ma fa porter plainte, tëj ma. Soxlawu ma resto. Am déet, mi ngi noonu, nit dafa am place yoo xam da ngay dem.
Mais am na yoo xam ne resto nga ko mën a lekk.
Non, di soxlawuñu lekk resto nga ji yónni nit mu dem emballé indil la. Resto du pour mag, resto pour xale la. Mais munoo am 90 ans sol sa costume booy yor sa bante gaal ga, bu fa ay nit xeexee ñu bomax la nga daanu wala dara jot la fa, doo indi sa bopp problème.
Mais boo stressé kay nga dem.
Non, doo dem resto. Boo essayé nga jël plage sax neexul, mais nga dem sa plage to, mais resto bi ndax da ngay gis xale yoo xamante resto yi ñi nga fa nekk ñi biteelu kii, loolu bëgguma resto. Mag du dem resto, xale moo moom resto, xale moom resto. Ay resto yooyu noonu, ay yooyu xale moo ko moom, mag kilifa moomu ko. Stade, dem boîte moo gën a yéesate, mag moomu ko. Dem làmb, mag moomu ko. Loolu buñ koy dégg dee, buñ koy dégg naqari ni maa ko wax, nit mënul dindi ci man dara. Nit da ngay am comportement. Boo amee 25 ans, 25 ans, 26 ans, 27 ba 30 ans, 40 ans, yooyu yëpp mën nga dem resto yooyu. Mais boo demee ba commencé dugg sa 50 ans, da nga war a defaat sa hygiène de vie, comportement. Yàlla ko santaane, rafetal say kaddu, sa doxin rafet nit ñi, am de sa lépp rafet nit ñi. Boo ko defee ñëpp ay kontaan.
Mais kon Batika, àddina bi mi ngi bëgg a metti de.
Non.
Mag du dem resto.
Non, mag du dem resto.
Mag du dem plage.
Non, bëgguma ko, non, bëgguma, ndax boo demee say moroomu dooma fay ne, boo demee plage looy sol? Ah, kon nga mi ngi noonu, am de xam nga xam yooyu suñu wax da ngay déglu nit kay. Boo demee plage di sangu, léegi nga say moroomu doom sol short, yow paa bi loo war a sol?
Caay.
Mais am ni doo gis nga summee ko ay nit, da ngay nëbbu say cër. Munoo dem ba say yaram màgget ni golo gu ngas 4 fan ngay taxaw di ay summee ko ay géej gi sangu, ñëpp di romb di la. Mag moomul loolu, mag jàkka la moom. Am de ak grand place koñ bi, wax fa lu baax. Yàlla nee na, yonent bi nee na nii, am de kër gee kat dafa war a maab, dañ ko war a réunion dindi ko. Loolu la mag moom. Mais mag moomul tey maa ngi dem ay resto, maa ngi dem ay lekki glace ak yow am looy doyee glace, amoo bañ, amoo dara. Mag dafa am yoo xam lu mag moom ak lu mag moomul. Am de mag lu moom jàkka, am de la moom ak am de ak lu baax ak grand place biir kër. Loolu bu ñu ko defee ñëpp am jàmm ak salaam, waaw.
Kon yow doo dem Sorti, sorti la.
Non, man dem ma resto, man du ma Sorti dem ma fa, dem ma fenn Lamine, billaay. Waa sorti daal mooy sama jàkka jee ñu nodd ma dem, ñu kii ma dem nodd, loolu mooy sama sorti, waaw, am de.
Mais dem sorti ba jël ko.
Non, man demuma sorti, soxloo ma sorti, bugguma ko gis sax, billaay.
Sorti bu.
Non, man soluma yooyu bi lii rek mi ngi noonu, mi ngi ah day bett Lamine.
Day bett.
Dee nañu xam ne nañu day bette. Mbër yi fi dem bëri na, mbër yi fi dem bëri na, te fii lañ nekkoon yor seen xaalis, yor seen lépp. Dee day bette. Chaque jour man nañ def très attention, dee day bette. Bu doon ñëw par ordre, da nga naan maam kat suma maam bu gaañoo, paa bi maam bu jigéen bee ci topp, bu maam bu jigéen bi gaañoo, maam suñu papa ci topp, bu paa bi gaañoo, mère bee ci topp, tegu ci taaw bi, ndijaay ji. Dee du ñëwee noonu, désordre lay ñëwee.
Waaw, lu tax loolu?
Mi ngi noonu, yàlla kéemaan nag day won ne yàlla day won ne moom moo fi ne. Billahi wallahi taala, yàlla day mel ni moo fi ne. Tey sëñ Tuubaa tey ñii di ko attaqué, yàlla wax li wala dara, wala attaqué Alaaji Maalik, wala attaqué yooyu, yàlla ci boppam moo lay duma, ndax ñooñu dañu liggéeyal suñu borom ba suñu borom gërëm leen. Cheikh naa Cheikh Saad bu liggéeyal yàlla ba yàlla gërëm ko, sëñ Tuubaa liggéeyal yàlla ba suñu borom gërëm, nangu gërëmam. Maam li maam lay waxi nopp Bu Kunta Njaasaan. Léegi ñooñu nag boo ñëwee dina xam-xam, yàlla ci boppam mooy defanteeg ñoom, moo ne ñii samay jaam liggéeyal ma ba tëdd, yaay maay defanteeg ñoom. Kon yooyu yëpp jaru iso, lépp nañ ko bàyyi borom bi, mën na fajal lépp. Borom bët bu rëy bi kiy toog di gis ginnaaw, di gis añe foo ne nga xam ne nañ ko bàyyi ñoom. Mi ngi noonu, yàlla rek la ñuy bàyyi noonu.
Léegi ñaari rakk yow lan ak lan nga bëgg a rey?
Waaw, ñaar rakkee tey boo dee xool ci boppam, ñaar rakkee yi damay rey ay xar, ñaar rakkee ci boppam am de, waaw.
Mais xar yi anañ?
Waaw, xar yi Waaw dëgg, waaw dëgg, mais xam nga génnagul, waaw mi ngi yëpp.
Yow xar yi tabaski rek nga koy nangu.
Waaw, foog ma dem jom ñaar jël leen yooyu yëpp, xool lu ci mais defar ci ay caaki, defar lépp daal. Waaw, ñaar rakkee bàyyi ma ci daan defar café, defar lépp, def togg añ, togg reer.
Kon da ngay miraas sa bopp.
Barke alxuraanu karim, billahi wallahi taala, lu ma ci góobere jar ko, ndax sëñ Tuubaa jaral na ma ko. Barke alxuraanu karim, daaw defoon nañ ko daawaati géej, feebar bi ñëwoon moo tax ñu xaw ko, mais dañ koy bëgg chaque année dañ koy def, mi ngi noonu.
Ñan nga invité?
Waaw, di ci woo julit yi nga xam ne ñooy julit akkan ci boppam, loolu leen ci woo.
Xanaa ay invité nga sa copain?
Waaw, ku dul julit duñ ko ci soxla woo. Waaw, ndax mi ngi julit akkan ci boppam laa ci soxla, ki nga xam ne dafa bëgg Seydina Muhammad, bëgg Serigne Touba, bëgg Cheikh na Cheikh Sadbu, bëgg waa kër ñëpp, ñu xam ne l'islam benn la, ñoo bon noddoo ne allahu akbar julli ñëpp, maa ngi leen ci woo. Maa ngi noonu di woo nag ñëpp, maa ngi si am dëgg.
Waaw, liiru dama koy woo, barke liiru amul bar liiru xam naa ne dañ ko wax te dina ñëw. Liiru dina ñëw, ñëpp soxna di woote. Waaw, ñëpp Xaadim Njaay wax naa ko sax, di woo ñoom Mansour Ba, di woo ñoom Papa Sow, di ñoom ay Modou Lo, ñëpp maa ngi leen ci woo di am def bàyyiwuma ci kenn koo xamante Ousa 2 sama rok ji maa ngi koy woo ci mi ngi noonu. Ñëpp daal Lamine maa ngi leen ci woo, su ma limee juum, bàyyiwuma keneen Pikine, bàyyiwuma kenn Géejawaay, amul kenn ku ma fa taxaw. Képp koo xamante ne daal bëgg nga Seydina Mohamed maa ngi lay woo ci moom ñu am de di woote, bàyyiwuma kenn ñu ndax xam ne l'islam boo koy woo amul diw kii wala diw leen bu am de bu l'islam wootee wala kii loolu amatul diw léebay bëre yooyu amatul, soxlatuñu gis loolu. Loolu set.
Woo nga chinois yi ak cappaci.
Waaw, ñëpp sax dama leen di bàyyi, ñëpp woo naa leen Lamine, barke chinois yeeg ñëpp, barke alxuraan ko képp koo xamante ne bëgg nga Seydina Mohamed yi nga xam ne Sëñ Tuubaa yi nga xam julli ci ñaari rak ñu koy màggal fii tey, woo naa leen ci ñëpp jàppal fii ñu ñëwee lekk ba suur ñu berne leen ngeen dem ci, bàyyi wuñu kenn. Waaw.
Lépp féete na boor.
Lépp féete na boor, waaw, di ci nuyu.
Màggal ren dama bëgg xam màggal kañ nga màggal yow ren?
Kañ nga?
Màggal yi ren gisuma la.
Non, dama teel a dem, barke Rasul, dama teel a dem del xaar naa la ba sonn ci dal bi. Xam naa coono yi tax ak màggal yooyu noonu ak liggéey bi. Màggal sax am de doo soxla sax teel def nii ak def nii wane woon naa doo am de ku fi teg 100 mbana teg nañu 10 millions mbana yooyu jërul sax nit di ay kërëb kër yooyu. Màggal da ngay ànd ak dal rek, ànd ak sëñ bi na loo fa nekk di kurkuri sëñ bee ko fa def. Kon bu fa sëñ bi defee yow raamaate ci ginnaaw sëñ bi rek, ànd ak charia ak dal ak dal dal le boo ko defee àddina day jëm kanam. Waaw, bàyyi ma ci kenn nag Lamine, ñaar rakk yi dama koo fonk ndax bisu nit bu ko nit xeebal. Waaw, sama bis bii ku ma ko ci xeebal, barke sëñ Tuubaa Mbàkke, xam ne ma xam ne xeebal nga ma loo xamante ni dinaa Lamine bis bi du ma ko caaxaane, barke alxuraanu karim. Non Lamine, barke Rasulullah, ku ma ko xeexal xeebal, barke xeebal nga ma loo xamante ni man dégg am na bi ndax am na ñoo xamante ni bu ñu woote woon dara ay damay dem fee soirée wala ñëppay ñëw, mais man soxloo ma yooyu, man bis bi laay woote màggal sëñ Tuubaa nu ñu ko doon defee 95 ba léegi. Am de ma nekkoon xale yoruma woon dara, dem ba nga xam ne yàlla dimbali ma may toog di yóbbu waat ci bis bi nga xam ne day gën a liggéey sëñ Tuubaa, loo ci def day triple. Mi ngi noonu. Tey bu ma neexoon dama ko bàyyi mën a kenn Lamine, barke alxuraan, Pikine, Lac de Guiers 2, am déet Balla Gaye, am déet Guy gi. Waaw dëgg, mais xam nga l'islam ba ma ko demee ba xool xam ne l'islam la ay kii mi ngi noonu, loolu amul benn àddina. Waaw, sama waay la, ñoom ñëpp maa ngi leen ci woo, ñoom Boy Ñaa Baboy, bàyyiwuma kenn ci këru àddina. Am déet mi ngi noonu. Sénégal nag da ngay woote du ñu ñëw, te yooyu man sama rab doo ko doon supporté, ndax nit boo ko yëgee ba wax ñoom dañu war a teew. Am mi ngi noonu, mi ngi noonu. Pooju mbo, waaw, pooju mbot sax teranga la, nettali baa ñaaw. Dëgg la, dafa am yoo xamante ne rafetul, ndax liggéey Sëñ Tuubaa tey boo xewle sa moroom nit xew ñëw da nga war a ñëw jàpp, ndax lim dafa métti. Am de bàyyiwuma kenn usaad. Non dëgg la, ku ñëw lu ko ci dee am de yër ma nekk saay na baati na rek war a xam nga am billah.
Yow nee nga mag ñi dañ leen war a folle, mag ñi lu tax mag ñi ñu leen di folle?
Waaw dëgg.
Ko sànq nga ne poste yi ñu jox mag yi ci làmb ji, ci politique bi yëpp.
Non. Non, c'est pas normal, nañ jiital xale yi. Hôpital sax boo fa dematee xale yu ndaw ñoo fa nekk, jàkk yi sax imaam yu ndaw yi ñoo fa, lépp léegi dañ koo changé Lamine. Mais munoo nekk ay 70 ans ne ci yoon wi acce leen làcce leen acce, loolu amatul njëriñ ci làmb. Dañu war a bàyyi làmb am de bi xool jiital xale yi ñun ñi dem. Xale bi mi ngi noonu, mais xale yi am fi ñaata xale yi fi am diplôme taxaw di taxawaalu.
Yow kon wàccee Matar Ba bi noo gisee?
Ah.
Matar Ba mi ñu wàccee yóbbu fa Jatara.
Matar Ba moo fi kan?
Mu nekkoon ministre sport.
Ah, Matar Ba, waaw dëgg la ko, waaw dégg naa Matar Ba, waaw dëgg la, xam nga loolu.
Jatara lañ fa teg.
Jatara dëgg la, c'est que lan suñu borom mooy tuddee noonu. Kan moo fi nekkoon président? Du Senghor. Ba mu demee ku ñëw du Abdou Diouf. Ba mu demee Laay Wade ñëw. Macky Sall ngi ni mën na xëy suba dem, am de keneen ñëw. Gis nga yooyu àddina yàlla mooy programme. Ku ñu wàccee santaatal yàlla, julli ci yonent bi, daal di disparaître, nga daal di dem. Xam ne lii mbiru borom bi moom moo ko def noonu. Jarul ngay xaay xaayoo, ku matal dem, ku matal dem. Liggéey may dee moo ci yem, ku ci matal rek da ngay dem. Waaw, liggéey bu matee da ngay bàyyi keneen ñëw, bu dee bu jotee da ngay dem bàyyi fay moom dëgg. Te yëpp ni ñu dee neex na ne ñun ñaar neex, ku sañoon dee kenn bëggu ko, ndax dem toog foofu xaar kese la. Mi ngi noonu, waaw, dund la ñun ñi bëgg fii, waaw, mi ngi noonu. Kon yàlla nañu yàlla defal, waaw, mi dem toog xaar rek ba mi ngi noonu, mi ngi noonu. Kon ba gars yi ñëw, mi ngi noonu. Comme dee ñëpp da ngay ñaan te ñëpp yàlla may leen wér, may leen gudd fan. Am de li ñuy wut yàlla moo ko kan si. Waaw, dëgg la, dëgg la, ba billaay wallaay taala, Amadou Ba moom la ñu jëlaat. Mi ngi noonu, am de di ko ñaanal rek liggéey bu mu liggéey mu jëm kanam. Àddina noonu la. Waaw, doom parfait na defarwaat rek, àddina noonu la. Am de man chaque jour da ngay koo xam ne mais damay gis lu jaadu ak lu jaar nga xam moom it na xam ne comme kee dañ ko fi tegoon jëlee ko fi, moom it na góorgóorlu. Am de mi ngi noonu, mi ngi noonu, bu liggéey liggéey bu ñu ko sant rek suñu borom ñëw jàmm, ndax boo liggéey doo nax kenn, am de sa bopp ngay nax. Yàlla booy liggéey moo lay jàppale pouvoir boo xam kenn mënu la ci jële. Mi ngi suñu borom dafa bëgg lu leer, yàlla dafa bëgg lu jub, mi ngi noonu. Mais boo nee liggéey ngay def ay njuuñ njaay yooyu, borom bi bëggul loolu. Borom bi
Lamb ji kenn waruñu dàq kenn instant bi ci arbitre yi ak borom suuf.
Non, arbitre yi ay xale lañu, man gis naa leen, dufuma arbitre yi ay xale lañu, mataguñu 60 ans. Mais da ngay gis ñu yor micro central yi bëri ëpp nañu 60 ans wala ancien ba toog foofu na am de nañu maye nit ñi ñu ñëw.
Am déet, nañu may nit ñi ñëw, xale yi ñoo moom foofu, mais mënoo jël lépp féetewoo ko. Am déet, yow dafa rafetul. Tey mbër yu bëree ngi ni defuñu, amuñu place foofu CNG, te ñoo fa gën a yeyoo. Ah, Xaadim Njaay ba muy bëri ay ponkal def na fi lu ne ci làmb. Am déet, mi ngi noonu, war nañu am fa.
War a jëm CNG.
Waaw, war na fa am place, dama ne war na fa am place, mais bu nekkul CNG sax am fa place di liggéey.
Nu mu fay liggéey?
Ah, li mu fi ña fa nekk lañ fay liggéey. Ah, directeur CNG dafa mën a liggéey fa, bu doon moom kese CNG day dox. Ah, mi ngi noonu, bu lay mënul dox, am déet.
Yow xanaa bëggoo faa ne?
Non, man tey boo dee xool lu affaire làmb, waaw de, man affaire de làmb, Papa Sow ma fi bàyyi ak
Arbitre nga bëgg. Modou.
Ak Modou ak ki nu mu tuddati waaye Franc kese, billaay wallaay.
Franc. Seen.
Waaw, ak daam sama rakk jooj, billaay wallaay taal. Ñooñu kay ñoom ñoo ma bàyyi ci bu kii ma gën a raxasuwaat ci làmb.
Bàyyi ci làmb.
Fu mu nekk teg naa benn tànk fa, mais ñoom laay xaar ma gën a raxasuwaat ci làmb, barke alxuraan ko.
Kon fu mu toll nii ñoom Modou Lo bu ñu bàyyi nga bàyyi la.
Non, du ma ci ku ma ci ñëw di waxati dama lay mbéj, soxlaatuma dégg lool, barke alxuraan.
Jàmm ni.
Soxlaatuma dégg lool la, damay demaat ci beneen hygiène, beneen étape. Loolu mooy àddina, barke alxuraan ko, loolu mooy àddina. Am de di woon nag àddina bi yëpp nag. Waaw Lamine, dama ne di woo àddina bi, ndax yii sax may wax nag ñaar rakk yi ñoo ma gën a ñor.
Gars yi nee nañ sare ngay at ñu ngi lay seetaan.
Waaw, dëgg la, dëgg, waaw, wax nga dëgg nag, ñaar rakk yi moo ma gën a yor. Seetaan waaw, Seetaan ci Instagram bi nag, am de est ko ci ñaari rakk yi moo gën seetaan ko ci Instagram bi.
Waxal ak Waxal. Waxal ak ñoom.
Waaw, mi ngi noonu, dama bëgg nag ñaar rakk yi, am de, ñëpp nga xamante ne ñëpp ma ci lim ñu doolee ma ci, jàppale ma ci sama ñaar rakk yi, am de, ma ngi noonu, ndax ñaar dama ko def le 21 septembre, suba ak ginnaaw subaa ci des. Ma xamale ci loolu, ba ñu ma ci dara nag, lu ci waay kii rek nga xam ne damay gën a yokk mbir mi mu gën a yaatu daal. Maa ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuma ku yàlla bind, am de, mi ngi noonu.
Bañoo dara.
Non, bañu ñu dara Lamine, lu ci waay def rek xam ne sëñ bi nga ko defal, barke alxuraan. Ñun ñu dem ba jël suñu yëpp di ko préparé, def ko, defaat ko, nit defu ci loo xam bu ñu demaat ba koy wax nit ñi pour bëgg mu yaatu. Bu doon loolu kese mën nañ koo def, barke laa ilaaha illallah, mais bëgg tey àddina bi gën a kii, jàppalante bi gën a kii. Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu, barke alxuraan. Ku mu neex ñëw joxe, ku mu neex it taal sa ventilo te tëdd nelaw jëmale àjjuma, yaa xam. Ñun waxuñu ci loolu, am di ñun liggéey sëñ bi la ñuy wax, barke alxuraan koy. Waaw, mi ngi noonu. Képp koo xamante ne bëgg nga ci barkeelu, waaw, Lamine ngeeg numéro wala ma joxe sama numéro, jeex.
Joxe ko, joxe.
Waaw, mi ngi noonu. Képp ku ci bëgg a barkeelu ni lii maa ko ci barkeelu ngir sëñ Touba, mooy numéro bi 202 77 03. Waaw, 202 77 03.
77 202.
77 03. Am na Orange Money, am na Wave. Waaw, bu ñu ne am ñaar yëpp la am. Waaw, mi ngi noonu.
Gars yi barkeelu leen.
Waaw, mi ngi noonu. Maa ngi leen kii nag ñu barkeelu ci, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu. Sénégal, Waaw, non, amul benn problème.
Dara.
Nit ñi nag, ah waaw, déggoo, billaay wala billaay, pooju mbot sax ba ñu ma ko, ndax teraanga la, nettali baa ñaaw, barke alxuraan ko.
Orange,
Waxuñu nag ñu bàyyi ba mu paas ñuy yëg giddu néew ma fan yiy guddal bopp nii nii nii, am de, soxlawuñu ci loolu. Liggéey sëñ bi la ñu def, dañ ko matale, dëgg ma fi bàyyi. Boo wetee gore, boo wetul koo gore, bëgg buur baax na, waaye buur bëgg laa gon. Waaw, mi ngi noonu.
Est-ce que
Waaw, noonu la ñuy doxalee àddina bi. Yàlla nañ yàlla mayaat ñu jàmm, am déet. Mbër yi nga xamante ne ñooy waajal seen combat, yàlla may leen ci wér ak wérle, am déet, ba ko am fullaak fayda boo taxee ca làmb ja daan ñibbiwaat sa kër, am de. Ñi nga xam ne jëluñ jël làmb ji te amuñu fullaak fayda, ñu daan leen, ñoom ñu dem seen kër. Mais ñi nga xam ne am nañu fulla am fayda, taxaw teg ci seen bakkan, yàlla may leen ci ndam. Ñi nga xam ne dañu jël kaw làmb def amuñu ci fulla, ñu daan leen rek ñu dem tëdd nelaw. Làmb
Papa Sow nga ne moo la bàyyi ci la moom Modou Lo daam seen faram.
Jeex na tàkk, ñoo ma fi bàyyi.
Papa am na combat le 6.
Waaw, am na combat, parce que am na combat Le 6 bi presque ñëw na bi la egg ko ci jàmm rek, am de, di ko ñaan rek suñu borom may ko ci ndam, am de, mi ngi noonu parcelle.
Le 6. Gisee?
Waaw, ah, nu ma ko gisee kay, woo koŋ rek, billaay wallaay, parce que noo ko gisee nga ko gisee moom, entraînement moom mooy premier turam. Loolu moom nit ne ko nit ki loo ko wax wax ko ci, wax ko ci baax, wax yonent bee ko wax. Waaw, mi ngi noonu, barke alxuraan.
Àllum la jëm de.
Ah.
Àllum pain.
Waaw, dëgg la, billaay wallaay, xale la, xale la Papa Sow. Tey boo gisee làmb mën ah.
Fële la jëm, àllum pain.
Ah, mooy fan?
Si taw nee na mooy àllum pain.
Ah, dafa dëgg la, dëgg, ah waaw, dëgg la, na nekk àllu pain, mais moom lu mu neex mu nekk rek. Làmb moom boo bëreegul munoo wax looy doon, tant que yàlla may la ndam munoo wax looy doon, am de, mi ngi noonu. Bu la neexee rek boo bëree, bu la neexee nga ni may Samba, may Demba, am de, may njordi, may laax, yooyu yëpp amul njariñ. Da ngay bàyyi ba suñu borom may la ndam rek nga bëgg a ataay, mais boo ataay ko munoo wax ba nit ñi jox la ndam te lamb ji jeexagul. Bu lamb bi jeexee ñu xool kan la ñuy jox ndam, ndax àddina noonu la ko borom tëddee, barke alxuraan ko.
Mais yaa ko indi le 6.
Waaw, incha allahu rabbi, yàlla nañ ci yàlla may wér, may ñu ci kàttan. Ah non de, ankay moom laa la wax, moo ma dese ci làmb ak Franc Modou, ñooñ bu ñu jeex na, mi ngi noonu. Tey boo dee xool tey ñoo dese ci làmb.
Boo demee doo tuus tamit, da ngay taxaw di wax rek.
Dooma demee duma tuus nag, di ñaan ñoo xamante ne ba ñaar, waaw, di ñaan ñoo xamante ne ba ñaar rakk yi ba ñëwee ba pare tooguñu. Lu ko mel ni tey Mansour toogul, lu ko mel ni ba ci Laay Njaay am de toogul, lu ko Cheikh Gueye am de, ñoom ñëpp tey ñu ngi leen di rafetlu seen comportement. Ndax daaw bi ni laa ko defoon, Laay Njaay ci njëkk a ñëw, barke alxuraan kër ni ma batike lii maa ko ci barke, jël oto def ci ay ginaar indi ko, kooku mënuñu ko Cheikh Gueye waxi nopp, am de, ñoom Modou Diagne, ñoom ñëpp tey ñu ngi leen ci boo tey boo limee mën nga bañ a juum, am de. Di wax Mansour suñu rakk jooj, lu muy wut yàlla na ko yàlla yokk, Am de, yàlla na ko Yàlla yokk dërëje Seydina ak papam père, ndax moom rek la gisee loolu, bu ko gisoon du ko def. Am de, di leen ñaanal wér ak wérle. Am de, di leen ñaanal wér ak wérle. Àddina moom boo ci nekkee noonu rek la. Am de, ni noonu kese mi ngi noonu. Yàlla ak di ñaanal tuuti bu May Njaay. Ba mu ko yëgee jone ma Batika de, barke alxuraanu karim, suba ak jàmm incha Allah dinaa yónni bi nga xam ne loolu comportement, ndax tuloon May Njaay man dafa mel ni ñooñu samay rakkam fa rek ak samay mag, donc presque ay 20 ans may ànd ak seen rakk, seen doom elu yëpp, nga xam ne kon loolu comportement la. Am de, di ñaanal paa bi Yàlla may ko wér ak soxnaam yooyu yëpp ak amaat ñoom elo ñëpp ñu ngi leen ñaanal. Tuuti Njaay moom di koy defal mention très bien, Mansour Ba mention très bien, Lay Njaay mention très bien. Vraiment nit ñu baax lañu, kenn mënu leen a fay, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi daraje Seydina Mohamed ak Cheikh Gueye.
Ak Cheikh Gueye.
Waaw, Cheikh Gueye moom it nit ku baax la. Waaw, mi ngi noonu.
Waa Instagram bi tamit nañ ko.
Waaw, waa Instagram ne di leen ñaanal am déet, comme iPhone yi bees génn, Yàlla na leen ko Yàlla joxaat ba ngeen seen Instagram gën a leer, ndax àdduna noonu la, ngeen gën a jàkkaarloo nit ñi, bàyyiwuma ci kenn. Waaw, di woon liiru jaan nag, ndeysaan, boo gisee ma koy woo gor la, ndax ba paa bi gaañoo tey daa bàyyi itam ñëpp ñëw, loolu comportement la. Waaw, loolu comportement Balla Gaye ma mu nekkal, xam nga ne nit ku baax la, comportement boobu lay dem ba jël bu njëkk ba nga xam ne comme lu xam ne lu jaadu ñëw ba fii jaale ci kooku di ko rafetlu. Invité naa ko ci ñaar rakki le 21 septembre. Waaw, mi ngi noonu, loolu comportement la. Du pas parcelle bàyyiwuma 1 ba 26, ma xamale si ba parcelle bàyyiwuma 1 ba 26. Képp koo xamante ni mesure nga rek am nga 7 ans, woo naa la ci ñaar rakk yi, ndax charia laa koy atte. Képp ko am 7 ans rek, l'islam nee na war nga commencé julli, kon kay woo naa la ci ñaar rakk yi. Mi ngi noonu, mi ngi ñi nga xam ne nag ay mag lañu, ñoom noonu nañu toog, mën naa leen ko jéggal ndax xam ne seen yaram neexul wala dara am de, ñooñu jaan seen comme yëpp wàcc naaw. Mais ñi nga xam mi ngi mag ñëpp jégg, sama morom papa yëpp comme ay kilifa lañu, mën naa leen bàyyi ñu toog ndax seen yaram neexul am de, ndax mag du wér day tane rek. Waaw, mi ngi noonu, loolu borom daara jee koy wax, mag du wér day tane am de, mi ngi noonu. Kon Yàlla na leen Yàlla may ñu dëkk ci tane. Waaw, mënuñu di wér, mais nag Yàlla na leen Yàlla may dëkk ci tane. Àdduna noonu la, mi ngi noonu. Di waxtaan ni Yàlla bàyyi fi, ndax màggal gi bu ñaar rakk yi, ndax sëñ dafa yéeme, ndax sëñ Tuubaa bu ñu nee numéro 4, grand marabout bu Sénégal, fils de Mamadou Anta Sali Mbacké avec Diarra Bousso, canton Jolof, fondateur de Mouride, tous les musulmans. Nga xam ne sëñ Tuubaa loolu bu ko demee ba Tuubaa bi nga xam ne kii ma ñu ne ko directement une convocation sans intermédiaire, main à main, Mouhamadou Bamba Touba Ndiarème. Xam ni kooku nga xamante sëñ Tuubaa liggéey la nit ñi, ñi fi nekkul wax ñoo liggéeyul kenn, seen maam rayul bay rayul xar bëgg a fàtt seede Yàlla, billahi wallahi taala, ak nodd bi. Xam ne loolu comportement la. 1902 la ñibbi si, 1903 mu dem Gànnaar, 1907 mu ñëw Ceen Jolof, 1912 mu ñëw Njaaréem, 1914 Cheikh Abdoulaye gane jamono, même 14 boobu Cheikh Abdou Khadre gane jamono, 1916 ñoo ne ko diplôme mu ni bëggul, 27 mu làqu. Xoolal ma loolu, sëñ Modou Moussa jël 27, ñun dem mu ànd ñu ba 45 mu làqu. Sëñ Fallou jël 45, ñun dem mu ànd ñu ba 60, nga xam ne ñooñu liggéey nañu. Sëñ Modou Moustapha 18 ans la yor dëkk bi Touba, barke alxuraan ko ba sëñ Touba embarqué géej 18 ans, ba mu ñëwaat liggéey Touba ba mu normal, ba sëñ Touba ñëwee mu joxaat ko, nga xam ne kooku yàgg na noonu kilifa ba muy am 18 ans la yor dëkk bi yëpp, barke alxuraan ko.
Macha Allah.
Di leen ñaanal ñi fi nekk ñëpp, Yàlla may leen wér, am déet, Yàlla may leen gudd fan ak lépp daal. Yàlla daal moom lépp daal, lépp nañ koy ñaan ci borom bi, am déet. Di ñaan màggal gi di ñëw, am déet, ndax màggal gi ñu jógee waa préparé nañ bu beneen màggal, nit noo ngay waajee. Waaw, nit noo boo jugee teg sa tànk sa kër rek waajaata beneen màggal. Nit noo doo bàyyi ba mu def.
Yaa ngi waajal màggal.
Maa ngi koy waajal màggal, mais mi ngi noonu, mais doo bàyyi ba boo bàyyi ba mu ñëw nga commencé xool ne kii nit ki lépp yoon la, ndax mbiru sëñ Touba dafa yéeme, mbiru sëñ Touba dafa yéeme. Di ñaanal nag sëñ Fallou Guédé kii naafile jumaay Touba Lamine, ñooñu mënu ma leen di la fàtte. Di ñaan sëñ Modou Kan mu Touba kan Sëñ Tukuro mi seen sama sëriñ, sëñ Fallou Guédé, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ay junni junnaat, ndax galas ñëpp rafetlu naafileem bi muy naafile weeru koor bi. Magam bu jigéen sama yaay lañ ko tuddee, xam ne loolu comportement la am. Di ñaanal magam muy maam Cheikh Asta Waalo, sëñ Mbàkke Fadiama ak sëñ Guédé Mbàkke ñoo bokk baay. Di ko ñaanal nag sëñ Mbàkke Fadiama moo jur maam Cheikh Asta Waalo, mooy xalifaam. Ñëpp tey bàyyiwuñu leen, di leen ñaanal Yàlla na fi Yàlla bàyyi, am de, Yàlla leen fi Yàlla bàyyi, taas ñu seen barke, ndax seen comportement dafa rafet. Loolu tax moo tax kilifa diine yi baax ci dëkk bi. Waaw, Yàlla na leen Yàlla may wér, gën leen di sàmm. Man de kilifa diine bu waaye laal laal nga ma man.
Mbadou.
Barke alxuraanu kër, billaahi wallahi, ndax dama leen a bëgg sama xol. Am ne wax ci mbaaxu nit wàññiw sa mbaax dara, Seydina Muhammad ko wax.